Leer na un mois, un an 3 mois moom, maanaam 2024, 2025, 3 mois jàll na, maanaam perte nañ ko ci gàttal. Te ëllëg wóoraguñu li nar a xew, ndax ñii bi ñu egsee, bi ñu nee salaamaaleykum, décision yi njëkk a jël bokk na ci fekk marchand ambulant yi fi ñu doon jaayee, ñu ne leen jug leen, waaye amuñ fu ñu leen yóbbu. Ba pare ñoom bind ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine bind circulaire am bu leer naññ ko midi. Ñu xëy di dàq marchand ambulant yi. Sonko ne yëgu ko, ne Jomaay ne yëgu ko, Jean mi ko bind sax yëgu ko. Maanaam Jean mi bindoon circulaire bi sax moom yëgu ko. C'est la première fois ñu gis un général buy wax waxeet, général bu jël décision toog di layal décision bi. Bañ koy génne di ko génne, ñi mu ko amplifié ñëpp, ñam doon wax ne moom tudd leen ci, ñu génne lépp lu mu leen tudd. Xale yooyu jóg, ñenn ñi dem ba mu yàgg ñu bàyyi, am ñu ñëwaat, am ñu far buude dem. Ñu def ko noonu Kër Massar. Pare ñëw ne dañuy auditer littoral la xaw ma suuf si, arrêté travaux yëpp. Secteur BTP bi nërmeelu. Maam ci sama benn xarit bu ñuy wax ay dara, 200 personnes la wàññi moom. Ci jamono boobu waaw, 200 personnes la wàññi.
Ñu xanaa seetuñu Boubacar.
Amul lu mu leen fayeti. Non, moom privé la.
Oui.
Mënatu leen fay.
C'est vrai.
Mu wàññi 200 personnes. Bi mu leen di wàññi sax ñu ci bari, maanaam moom dafa amoon problème pour wàññi leen. Ñoom ci boppam ñoo ne ko ñun xam nañ ne wax dëgg Yàlla mënatoo Parce que travaux yi mu yoroon yëpp, chantier yi mu yor yëpp arrêté na.
Mënatoo ko. Arrêté nañ, oui. Quand même.
200 personnes la génne moom. Ak ñeneen ñi nga xam ne xaw moo leen, te ñooñu dañ doon am xaalis suñu fayee ko salaire. Gis nga maçon bi am immeuble am fii di ko tabax. Maire bi jaay gerte ci bunt bi.
Da ciy gis boppam.
Boutique bi ci wetam.
Da ciy gis boppam.
Maanaam entourage boobu, jaaykatu añ bi.
C'est ça.
Oto yi ñuy jël bu ñuy ñëw di liggéey di wàcc.
Charretier bi.
Yëpp mu ngi dugal dara ci réew mi. Mais ñooñu bu travaux bi arrêté, ñooñu doon ci gis seen bopp yëpp dootuñu ko am. État bi recette yi mu ci doon am jeex na. Mooy décision bi biñ njëkk a jël ñoom. Biñ ko jëlee, même biñ ko levé, joxuñ ñu benn résultat ñun. Wanaguñ ñu benn kayitu kër bu am problème. Wanaguñ ñu kenn ko tabax te wër ta tabax. Mu leer ne la yow gaa yi dañuy tâtonner. Ah, arrêté nañ ko 3 mois, indi luñ la dara. Parce que man damay bañ ñuy tudd bilan. Parce que boo naan bilan rek day mel ne am na luñ def.
Am na lu.
Day mel ne ñoo xitu mburu daal lañ dindi. Mburu bi lañ ñëw dindi ñoo xit bi mu oyof, ñu teggil ñu juróom. Amul leneen. Boo poids bi ñu fekkoon 280, 230 grammes.
190 grammes.
Léegi ñu def ko 190 grammes, mooy ñooxit bi nga lañ dindi. Def jox ñu xottu mburu. Ba pare nañu wàññi nañ. 53 milliards yi ñu jëloon nañ ci la ñuy subventionné dund bi. Mais Macky Sall bi muy subventionné dund 550 milliards la génne. Kii génne lan 53 milliards. 53 milliards lan la mën? Xanaa tàngal yi xale yi màcc sax mënoo ko ci.
Subventionné.
Waaw. Ba pare di ko bàkkoo nag. Nga xam ne ñoom xeebuñu dara ñii pour wan la ne ñii duñ def résultat, xeebuñu dara. Xeebuñu dara dara. Puso sax buñ ko wàññi woon dinañ ko bàkkoo, taw yi ko yëkkati, ñoo wàññi puso bi. Puso bi li mu doon jar wàññeeku na. Kooku nga xam ne kii moom ndegam lu mu def naw ko, kii moom bay boo nga dugg nga ci tooxi doona. Mooy benn. Beneen bi ci topp mooy jikko yi Jomaay waxoon ne moom da leen di jubóole, da koo gën a far féewale. Maanaam moom dafa ñëwoon ne pour day dajale sénégalais yi ñu jubóo, mais daa gën a féewale sénégalais yi. Parce que ni mu féewale sénégalais mooy dafa yor ay xaleem ñu ne ci parti bi, ku leen neex ñu saaga la, ku leen neex ñu xas la. Mu fal benn procureur am, ku saaga waa parti am, ku saaga du la jàpp, ku saaga ci beneen côté bi mu jàpp la, kum njortu ne saaga nga sax mu jàpp la, ku bind sax mu eggali la say saaga jàpp la. Mooy benn. Léegi la yow, est-ce que ñooñu mën nga leen a jubóole? Ñaari camp yu jàkkaar loolu, est-ce que mënati nga leen a jubóole? Parce que camp bi moom bu waajee saaga sax nga ne ko saaga nga. Camp bi moom day saaga mu leer naa ñi doo jàpp. Ñooñu rek diviser nga leen déjà. Ba pare nga nekk président toog ci dëkk bi mel na loolu yëgut, te moo toog pale nee na li xew yëpp mu ngi ko yëg. Kon yëg na saaga yi, da koo neex, fa mu jëm la neex, bu jëmee ci côté mu ne jàpp leen. Yii yëpp nag ci manquement man diw ma bilan xaw, parce que xaw ma lu mu fi def. Te yow mii journaliste bi man na dinaa la laaj lu mu fi def ma pare.
Def bilan kon.
Xaw ma bilan de.
Ah mais ku fi def un an kay nga war a ngeen war a mën a def bi.
Léegi suñu ko commencé ci ay moroomam, ci ki mu fi remplacé di président Macky Sall.
Yéen ñiy jàngat ngeen war a mën a def bilan.
Bi mu fi def un an.
Waaw.
Bi mu fi def un an.
Le président Macky Sall.
Da doon fêter anniversaire am.
Parti bi dajaloo fee taal sondeer, ñuy feetu ne un an yi def nañ li, def nañ li, def nañ li. Ñii seen un an yi tax feetu wuñ ak niñ bëggee mbumbaay. Ñii ñiñ bëggee mbumbaay, bëgg xumbaay, seen un an ci pouvoir bi déggoo dara, du sondeel buñ taal, du dara, parce que amuñu.
Mais ñu ci bëri nee nañ ci joyanti la ñu nekk, parce que li ñu leen fi bàyyeel dafa catastrophique en fait, Abdou Nguer.
Mais mais xam nga ñi Wax jooju moom bu ñemeetuñ ko ŋaang.
ça aussi il faut nga jël ko en compte. Ah, lu tax?
Dañ doon wax les caisses de l'État sont vides, cour de compte ne du dëgg. Fekk ngeen fi nangami milliards ba pare nëbb xaaj bi, doon yëfi trian. Maanaam da nga fa fekk xaalis nga xaaj ci digg bi, loolu mooy yëfi trian. Maanaam loolu bu cour bi da koo rafetal, mais yëfi trian la. Boobu moom leer na, feeñ na. Kon wax jooju tëb na. Kon fekkoon nañ fi xaalis. Mais dama dégg ci benn journaliste, ah.
Ma ne ko 273 milliards. Ñoom ñu ne 173 milliards, 178.
278 lañ fi fekk dem déclaré xaalis.
Ñoom ñu ne 178.
Loolu yëfi trian la, Karim, yëfi trian la, amul lan la ko mën a tuddee. Ah, yëfi trian la, yëfi sàcc la. Cour bi maanaam bu doon toppalu kenn tey, bu doon toppalu kenn ci réew mi, danaan toppal leen ma régime bi, parce que cour affaire du détournement du ko fooye. Te lii moom yëfu sàcc la, yëfu trian. Beneen bi ci topp mooy ñii.
Oui.
Gisa bi ñu ñëwee, FMI dafa def rapport à mois de juin ni dëkk bi am na xaalis, am na lu ngeen mën a doxalee. Ñu bàyyi ba FMI dem, ñu rocceeku dem lebi eurobond bi. Benn cabinet bu ne ci àll ba moo ko yëgal FMI. FMI sax yëgu ko woon nag. Pare bi mu ko yëgee daal leen di bind ne leen dama bëgg a xam commission yi ni ngeen jëlee mbir mi, dama bëgg leeral. Ba tey leeral luñ ko de. Waajuñu koo leeral. Ah, fi mu toog ne pat, xam na ne bis nag dina ñëw di yàgg yàgg di ngeen ma soxla. Comme leb ngeen, mënu leen a fay, leb ngeen te waxu leen ma nu ngeen lebe, di ngeen bis a ngi ñëw, yàkkamtiwu ma leen.
Très bien.
Parce que li ma yor, yéen a ko soxla. Man instant bi man du maa leen soxla de, yéen a soxla li ma yor. Léegi damay toog xaar leen. Ba pare ñuy ñëw, maanaam Jomaay ñëw convoqué ñu digg bëccëg ne ñu mercredi Ousmane Sonko day ñëw wax ak yéen askan bi. Sénégalais yépp di toog. Man yow Mohamed, man foofu laa tàggoog Jomaay de. Sànq bi may wàcc ci suba rek, Fatima maa ngi koy nuyu, Coulibaly mu ngi naan ma mais jeudi dama bëgg nga ñëw ñu def plateau ndax président day wax. Ma ne ko barke alxuraanu karim, waxu Jomaay du ma génn loo sama kër. Man Jomaay yay wax du ma ci génn sama kër, ndax fii la ñu woo ñëpp espérer naan Sonko dina dem assemblée, mu xëy na dematul. Léegi nag kooku ay waxam moo la war a jërale sa kër, nga dugg oto, jël sa temps, ñëw toog di ko déglu. La trois muy wax. Loolu jot dëgg la, te jot boobu man amuma ko.
Très bien.
Le trois daal buy wax, bu ma demee ba nar koo déglu, ma jàpp doomu Thione Seck ci.
Déet waay.
Moo ma gënal.
Dina ñëw sax sur les finances publiques, oui.
Fi may daaneele ci moom boppam tamit. Dane woon moom bu ñëwee, ñoom ak ñoom Karim ñii ñoo ko àndoon. Justice bi moom suñu loxo day deñ. Conseil supérieur de la magistrature dama ciy génn. Mais man Jomaay bu ñëwoon génn ci, bu ñëwoon rek rocc ci loxoom, seese wu ci, Yàlla du àtte. Faaw mu def wax waxeet dem toog. Bi mu fa toogee bari na sénégalais yu bari bu leen laajee ndax toogaay Jomaay bi toog magistrat yi wër ko, lan ngeen ci jàngate, ñu bari duñ la ko wax. Mais man dafa toog rek sama xel am fu mu dem, parce que ñooñu mu ne woon ay looxoor lañ, ñooy daggate opposants yi, saaf leen, mariner, yóbbul Macky Sall, jox ko lëwal deuxième mu lekk. Ñooñoo ko wëraat. Nee naa sama booy sax monteel leen ñooñu, ku ne jaaseeg paaka ñu tiim ko, ngeen def ko benn photo mu doon symbole, xamal ko ne wax ju ñaaw baaxut. Maanaam loolu dañ ko ci jàngal ne wax ju ñaaw baaxul. C'est-à-dire ñim ne woon ñooy fees tojate, xoolal ñoo ko wër, encercler ko. Ministre de la justice toog, moom mu toog, ñi mu waxoon ay looxoor lañ nekk ci ginnaawam. Photo boobu maanaam dañ koy war a jàngal Jomaay que ne wax ju ñaaw baaxul. Tey jii ku ko bindoon ci moom, say tànk du laal suuf.
ay
Moo tax Yàlla dafa atte. Xoolal Yàlla da atte man, maanaam chaque jour lu xew ci rek Yàlla da lay jox ay jàngat. Mooy looxoor yi ñiy tojate di fees di mis bi ñoo ko wër. Léegi nag moo tax ma ne sama booy yi fan yii di ñëw na ngeen ci defar photo yi rafet, ku ne magistrat bu ne nga montel ko jaasi ak paaka, ñi yor bool yi ñu tiim ko, mu nekk symbole boo xam ne boole ngeen jël poste bi mu defoon tafal ko ko noonu.
Très bien.
Mu xam ne heure bu xëyee muy jàkkaarloo moom ci réseau yi, parce que il est réseauté, moom réseaux sociaux yi du dara du ko raw. Muy xool ne lii maa ko waxoon te ñii laa ko waxaloon, bu ëllëgee dina servir leçon képp kuy laaj réew mi, dootoo jël wax ju ñaaw di ko teg ci kaw
Di ko teg, c'est important. Alors Cheikh, on va permettre de réagir sur cette question. Quelle analyse?